La Amadou Ba bëggoon ñu topp crime de sang yi.
Déedéet.
Loolu la Ousmane Sonko bëggoon. Loolu la ñëpp bëggoon.
Déedéet.
Te loolu mooy li Conseil constitutionnel doxal.
Déedéet.
Ñun fexe nañ ñu préciser. Ñoom lu leen teewoon, ñoom dañ ne pat. Ba pat yàqee la muy yàq la ko mën a ta defar. Li fi Macky Sall doon def yëpp, nga xam ne warta jàll.
Amadou Ba.
Conseil constitutionnel ñi ngi fi woon.
Mais Waaw, mais mais
Ne pat pataaral. wala ne pat en tout cas ci mbir mi, même bu fekkee ne seen droit la. Waaye loolu ba mu nar a defi dégâts ba ay Thierno Alassane Sall war a dugal nu mu tuddati pour ñu dugal abrogation totale wala Ousmane Sonko ou ñeneen ak ñeneen abrogation partielle, yooyu yëpp ñoo ko fi indi. Mënoon nañoo taxaw tey.
Mais
wala yoon mayoon leen ñu autosaisir teel a wane ne nangam.
Waaw, mais nag ci gàttal, Amadou Ba moom lam bëggoon mooy FDS yi ñu mën leen mën a topp.
Gis nga déedéet.
D'accord.
Li mu bëggoon mooy ñi doon toj Auchan yi, ñi doon sàcc li nga xamante ni moo doon butigu nit ñi, taal këru jàmbur yi, ñooñu noonu loi bi protège leen. Loolu la Amadou Ba bëggoon.
Crime lañ wax ne lépp Loolu moom que ça soit
Loolu la Amadou Ba bëggoon.
Nga xamante ni moom mooy thème
wala APR def ko wala man saa wala ma def ko.
Loolu la Amadou Ba bëggoon.
Su dee crime, da ngay dem ci mbaam mi. Su fekkee ne dafa yem ci délit nag, muy bàyyi nga ci délit nag mooy toj kas yenn kasir yeeg yenn taal pono yeeg ak yenn affaires yi.
Loolu Loolu la Amadou Ba bëggoon de.
Yooyu ci délit la Li dugg ci crime nag mooy taalab par exemple kër jàmbur goo xam ne ni guddi ñëpp di nangam wala taal ko ay nit man faa faat, loolu day dugg ci crime.
Amadou Ba li mu bëggoon musiba la ci Sénégal.
Que Pastef fa ko def wala waa APR ko def, da ciy dugg.
Ñettaal université, Amadou Ba da leen bëggoon a couvrir.
Bëgg a waxtaane, Jaraaf.
Dañ ko nangu de.
Di leen fàttali
Non, ñettaal université loolu ci délit la yam.
Ay taal dëkk bi.
Alors ponk bu njëkk bu ñu bëgg a waxtaane, Salo, ban gis nga ci am bu ñu gisee benn koo xamante ne borom ñaari tur yi la, ñu gis ko muy dugg, mu dugg Sénégal, en tout cas def vidéo ci autoroute bi sax, nekk ci auto taxi, di wax ni ñëw na.
Borom ñaari tur yi mooy lan moom? Waaw, doo ko wax rek. Gis ngeen yéen da ngeen a bëgg a jël wolof, lu ñu wax yéen ngeen ne ñaaw na, ngeen ne bon.
Gisee teewaayam?
Non, dinaa ci ñëw. Yooyu tamit dafa war a bokk ci yi ñuy kii. Gis nga aw làkk dafa am lu koy rey, te yéen a ngi ci yoonu rey ko.
Yaay saawal.
Gis nga dafa am journaliste yoo xam ne yi ngi dundal làkk wi, waaye yéen ku leen topp làkk wi dee. Man nag loolu laa doon nangul kenn. Baye boo ñu toog naan dafa insolent wala dafa lii ak laa, man dama ñëw pour làkk bii nga xam ne moo ñu dimbale. Dem maa ngi jaajëfal Tiken Jah Fakoly bi mu ko waxee, nee na Sénégal li mu am sansam bokk na ci am làkk woo xam ne làkku Afrique la, waa réew mi yëpp daanaka maase ci di ko wax. Kon nag bu leen ñu ci wàññil mbir mi nii la tudd, tuddee leen ko noonu, nee leen góor jigéen wala naata xuuna, te boobu sax mooy bi nga xam ne mooy bu naturel, naata xuuna. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Bu fekkee nag su ma ñëwee ci li nga xam ne moo fi am, man dama bëgg nit ñi ñu mboŋ tuuti, xam combat, xam suñ combat, xam nan lañ koy xeexe. Gis nga man dama gis ne ak ngóor jigéen dafa menacé wu ci Sénégal, te saa yu fi jógee askan wi jóg jàkkaarloog loolu. Kuñ yaakaar ne yaa ngi leen ciy jàppale, askan wi ñoo lay bàyyil seen bopp, jóg dal ci kaw. Waxuma ku ci ne de, kuñ yaakaar ne yaa ngi leen ciy dooleel, loolu moo ci nekk. Weer wii ñuy jub ci mai bii ñu jëm, dama xamul le 15 mai wala Le 17 mai.
Le 17.
Le 17 mai dafa am agenda bu mu tombeel ci ñoom. Agenda boobu jotewut ak lay xew juillet ak yooyu, mais agenda le 17 mai li mu tombeel ci ñoom mooy les années 90, mbootaayu xeet wi dañoo daje def ne jàngoro la ko ñëpp jàppee woon, ni ko Sénégal jàppe woon, ñëpp jàppe ko ko, ba tax ñuy wax acte contre nature. Bu boobaa ku ko def dañuy xam ne li nga def c'est pas naturel, c'est l'acte contre nature. Waaye bi ñu demee ba ati 90 yi, ci la ñu taxaw ci mbootaayu xeet wi génnee ko ci, nangu ne dootul jàngoro, war a ñoom ci ñoom ñu jàpp ne dañ leen a war a nangul li ñu def, ñu ciy xeex di ko améliorer ñoom seen combat, di ci def li ñuy wax EPI, muy examen périodique. Nguur yi àdduna bi kan moo ci avancé, ki ci avancé na la ñuy jàppale wala na la ñuy xatal wala ne la ñuy nangam, loolu yëpp day nekk di am. Bari na ci ñoo xam ne ay njiitu réew yoo xam ne mosuñ koo bëgg xaj na, waaye bu ñu ko nanguwul xaj na ci seen ñàkk xel ak wala seen nangam ak nangam, seen dëkk du am lii ak lii, ñuy wañ seen loxo, soit dëkk bi metti wala kii duñ la lebal wala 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 wala. Loolu nag bi mu amee, dañu gis ne at yii ñu ñëw, surtout ñi faloondoo, bu nekkee président bu mel ni président Amérique, déjà moom avant Amérique di falu lañ falu la ñun, waaye ñun suñu président defut ak moom nii projet bi ñu nekk, defut ak moom nii, parce que bu fekkoon ne ñoom rek ñun mën nañoo bañ a arrivé pouvoir, parce que xamoon nañ surtout li ñuy wax ànd sàmm jikko yi, buñ masaana woote li ci ëpp.
Waa Pastef fa fay fees, daanaka li ci ëpp mooy ñi faral Pastef, daanaka duñ ko raté. Kon loolu lu ñu taxawlu, kon ñoom xamoon nañ, jàppe woon nañ ñu ennemi juré avant dara di xew. Yàlla dogal ni mu dogalee waate Trump ñëwit, noonu la dogalee président Bassirou dem. Président Bassirou taxaw avant moom sax premier ministre Ousmane Sonko dalal Mélenchon, moo provoqué même débat bi pour débat bi am, parce que leneen la waa ji doon wax moo ko provoqué. Peut-être que am na lu mu bëggoon a régler avant tout. Waa ji wax, waa ji dàbbali, waa ji xam ne xaj na bu demee réewam comme doon na leen défendre, mu ne man dama leen doon défendre ci nii ak nii ak nii, mooy mu daal di ñëwaat repréciser waat ay waxam, dàbbali ba ne ko li ngeen nar a def moo nar a doon prochain casus belli. Baat boobu ci niñ ko waxee ci grec xaw ma latin, mooy firi déclaration de guerre, même guerre mondiale sax buñ ko mënee wax. Loolu mooy kon du fi amee. Wax leen forcé gi nga xamee ne moom lañ ñu koy forcé, dëkku bii di Sénégal du ko nangu. Boo bu ñu demee ba 2016 6, Madické Niang moo nekkoon ministère affaires étrangères. Bi mu teewee naa so bi mu leen waxee, dana leen nangu ko Sénégal sax mooy mettre en danger ñi ngeen di wax. Loolu kon bu ñu yegsee fi, président Diomaye dem Nations Unies, premier ministre luxembourgeois moo njëkk a jóg, mel ni nga feeñal ci ne ñii góor jigéen ñi ak ñi leen di jàppale dañu nekk ci menace ci àdduna bi. Parce que wax naa la arrivé ki nga xam ne tey mooy Donald Trump ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne d'accord ñoo ak moom, te loolu dafa gën a am doole ci réew yi nga xam ne da leen a gën a may doole, maanaam allié de taille la bokk ci ñi anti góor jigéen yi. Waaye président Diomaye taxaw avant même Trump di taxaw di falu ak yooyu, taxaw Nations Unies ne aucune nation ne devrait imposer ses règles ou ses pratiques ou ses règles comme norme universelle. Loolu biñ ko waxee, toog naa fii ak débat Mame Matar Gueye, bi mu waxee ma ne ko nag yow fu ne takkoon nga fa rajo yi doon wax lu mel ne sa président de la République bu taxawee ci tribune Nations Unies wax li, waroon nañ leen cee dégg. Dégg naa am nañu ko mujj laaj, mu ne defoon naa poste. Ma ne ko déet, daa wooyam ci poste, da ngay def jël sa micro yi war la wër la, nga daal di wax li ngay wax. Biñ ko defee nii, ñu bëri ci ñu xamul, ku mel ni Mame Matar Gueye moom wala xam na sax moom day tay taylu, wala ku mel ni Oustaz Makhtar Sarr, kooku laa jàppee ku xamadi, moom dafa gisoon ne ñii dañuy dooleel lii. Ku mel ni Ababacar bu wax ne nag kii wax ba wax ne le mot casus belli non nangam la. Tolérance mooy dëkk bi, le mot tolérant mooy liñ fi daan am. Man mii juddoo Mbuur ak ñi juddoo ci yenn dëkk yi, daan nga gis ci xew yi ñu fay nekk, ñu naan la kee ab góor jigéen la wala nangam nangam wala yu demee noonu, te ñuy kii ak ñoom. Kañ la Sénégalais yi tàmbali di jóg di leen taal ak nangam biñ ñu koy imposer? Pare guñ ci xaj da waxoo ci loo xam ne nangam nangam. En tant que ministre de la justice, amoon ay nit takkante fii, nga taxaw layal leen. Maître Sidiki Kaba ne acte contre nature, maanaam la ñu tere, mais terewuñu comme tey mariage nangam nangam ak yu demee. Mais man mii sama jabar bu moo jàkkaarloo woon ak nit ñi taw ci mbedd mi di ko fa baaneek moom, baane mooy rapport sexuel, mais dañ may jàpp. Waxuñ loolu. Kon mbir mi li ñu soxla léegi nag, foofu it ngay waxee ànd sàmm jikko. Ñun bi ñuy xeex, waxaguma ci communiqué bi, damay wax ci cosaan li, ndaxte nag dama ne ci lëj sëñ Babacar Mbuub mii am nay jamono man ci boppam sama daamar mu doon ci jàmbaar lool. Bokk na sax dëkk bu ma dem wala ku ma nuyu Babacar Mbuub tax ma nuyu ñi ciy dem. Mu ñu doon yegg ci ñu ñuy doon ñoo xam ne dañu doon conseiller, ku mel ni député Aliou Souaré ak yeneen juriste, ne yéen li ngeen bëgg daanaka sax daa diisal daan yi rek mën naa régler problème bi, te bu ngeen defee crime ak yooyu mën naa yéex wala mën ngeen cee yéex a def ak yooyu, mais bu ngeen wootee ci diisal daan yi, mu doon délit boo xam ne la gën a kawe lañ lay tëj, comme tey xeetu 7 at ak wala nangam nag, waaye ñu wane mbir yi lu ci nekk lan ak lan ak lan lañ ci punir. Comme tey dañ doon wax rek acte contre nature. Léegi buñ ne acte contre nature mooy kiy sol seen ki leen di promouvoir sax dañ ko ci boole, parce que yéen ba ci presse bi seen article 18 bi, yéen tey ku ci toog bu góor jigéen toogoon wala ngeen wax lu neexul góor jigéen, mel ni da ngeen koy boddi, bu leen porter plainte, su fekkee ne doxal nañ yoon, yéen dañuy rëq seen digg ci article 18 du code de la presse, xam nga ko. Kon loolu bi mu amee, ñu ne képp ku leen di promouvoir wala di leen defal nangam nangam, ay daan dalay dal. Daan nga dégg weer wi mu dugg si fi fii, xam nga lu daan am, ay artistes ñooy dëkk Sénégal fii, wala ñu bàyyi ba Coupe d'Afrique am wala nangam nag, ñu taxaw fii di leen promouvoir, bu ñu ci nekkul di saak wala ña nga sol yenn yëre wala sol yëre yu leen di fésal, suñ paree wax. Loolu moo daan am. Loola bi régime bi toogeeg léegi gisoo ko fi.
Léegi kon bu góor jigéen bi bàyyee ba mbir mi am, mu ñëw Sénégal, lan nga gis ci vidéo bi? Ñu ne la maa ngi biir Sénégal, comme nii mu koy waxee, jël naa sama yango, changé naa monnaie, maanaam jël na euro léegi def na ko CFA, am na mbootaayam gu mu war a àndal, ñi ngi def nii nangam nangam, oh bég naa ci nangam nag. Mais loolu xeetu provocation la, mooy wan leen ne yéen seen dëkk bi lii ak lii ngi fi. Man ni Babacar waxee laa wax, man de góor jigéen bu ma romboon ci nii di ma ñamax ñamax yi ma duma la. Loolu mooy li am. Léegi nag loolu jiit nañu xam ne ñii dañu nekk ci combat boo xam ne jàpp nañ ne réew mi dootuñ fi naane ñeex, ñuy taxaw di provoquer pour wan nañu mi ngi fi. Maanaam nit ku lay wan ne ku amul doole di la wan ne la am naa doole, da ngay comprendre ne kii loolu lay wan. Maanaam nga bañ koo fësalal. Tey man dama jàpp ne fësalal giñ ko fësalal, maanaam dafa utiliser ñun suñuy arme def ko avantage. Maanaam tey ñi ngi nii di ci wax ak yu demee noonu, donte nag lu ñu war a wax la, mais jël gi di fësal comme tey ni ma gisee ku mel ni député kii bi mu ko waxee, nu mu tuddati, Jimo Soirée, daal di ne yéen a ne woon da ngeen criminaliser leen. Pourtant xam na ne Ousmane Sonko bi mu demee signé ak ñële daf ne dafa signé woon sous réserve. Réserve lu tax toog na ne ñenn ci Ànd Sàmm Jikko Yi dañu jàpp ne ni ñu gisee rek noonu la ñëpp war a gisee. Xam nga maanaam acte bi ku nekk ko bañ fii ci Sénégal. Mu des nag li ñuy wax légiste, ni ngay légiférer da nga koy xam. Tey ñun Sénégal dama gëm ne population bi nanguwuñ ko, mais it état Sénégal fii man li ma gëm mooy criminaliser góor jigéen. Man saa wolof moom laa d'accord, parce que wàññiwul dara. Mais nag su fekkee ne tey ak ñoom ñi toog tey di régime bi parce que yéen jàpp ne diisal daan yi comme ni ko Ànd Sàmm Jikko Yi doon waxee ay jamono biñ demee ba ci combat bi yegg ci fenn ñuy sàkk lu mel noonu diisal daan yi, loolu it buñ ko defee du ma koñ. Mais li ci am solo mooy nañuy xool, parce que kële la ko rëccal ba muy ñëw jàpp naa ne solo yére jigéen bi muy kii ci affaire bi nu mu tëddee wanewul ne nangam nga dafa dugg ba pare dem ci taxi, est-ce que sax ñëwul ba dem wala mu doog koo teg ñu nit ñi toog ci di fekkonte mel ni ñoom dañoo am doole boo xam ne ñi ngi commencé woon di perte terrain bi ak yu demee noonu. Mais nag xoddi xeetliku ca ba nga lakkaleegul, parce que ñiy wax it man loolu laa d'accord, dama gëm ne yenn yi dañ ci war a duut baaraam, éradiquer ko, parce que ñun ci régime bi ñu bëri yaakaar diñ ci am mooy lépp lu baax luy valeur suñ ko amul ci bii, am na ñoo xam ne ni wala boog ci bii lañ war a gën a séentu ñu soppi ko ci, te looloo ñu war nag.
D'accord, jërëjëf.